Ak El Hadj Ndiogou Diène ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar yi li ci gën a fës, Yewwi gi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a Yewwi Ousmane Sonko démb ci këram sottiwul. Takk der yi ñoo gàntal seen pexe, sànni leen ay lacrymogène ba sax am na ñenn si ñoom ñi nu jàpp. Borom cak-cak yi ne sonn nañu, tay nañu ci li leen di tere liggéey saa su yëngu-yëngu amee ci réew mi. Ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu dimbali leen ndax borom yi njaboot lañu. Tey di bés bi ni jagleel xeex drogue ci àdduna bi, ca centre Jacques Chirac bu Thiaroye, lu toll si 10 ndaw ay drogué wu daañu fa ñëw semaine bu nekk. Daañu seeg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy door ak doxub ñaxtu bi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon na amal démb ngir dem dindi barrière yi nga xam te ne moom la ñu ëwalee kër Ousmane Sonko, du dem du dikk. Wante loolu nag mujjut antu ndaxte takk der yi may ñu leen ñu def lu ni mel. Loolu gannaaw bi nga xam te ne préfet bu Dakar sax dafa ay woon ñaxtu boobule. Am na sax ñenn ci ñoom ñoo xam te ne jot nañ leen teg loxo. Seydina Bilal Niang.
Kilifa yi fare ci kuje gi bëggoon a dindi ji blocus bi ñu tekk kër Ousmane Sonko, waaye rek li ñu bëggoon mujjuta am.
Ngeen ne ma da ngeen am autorisation ci kaw wala ay instruction ci kaw, mais ki ma war a waxal wala yéen su ngeen mën ngeen ñu ñaanal kenn mu dimbali ñu mën ko gis ngeen wax.
Ousseynou Ly bokk ca Pastef Médina di ko naqarlu.
Li ñuy gis ñun, gisuñu Ousmane Sonko, mais li ñuy gis d'abord mooy injustice, ndax ni mu ko dalee tey keneen keneen ku mën a doon ci opposition bi, su fekkee ni Antoine Félix Diome lii nii xew nii daf ko justifier ci maintien de l'ordre, ce qui veut dire que fii amul benn leader opposition wala leader d'opinion wala société civile ak ku mu mën a doon xëy suba soo amee jafe-jafe ak ñoom, kon mën nañ la teg lii.
Ginnaaw seenu ku lajite, farandook Ousmane Sonko yi di xamle ne duñu teggi benn yoon seenuk loxo. Député Cheikh Aliou Bey nekk maire bu Diamaguène Sicap Mbao.
Tey moom par vague la, incha Allah, ba fajar. Donc nañ préparé wu ñoom que ni on ne va pas venir ensemble. Leader yi ñëw nañ dem, ñun ñëw nañ, yeneen député dañuy ñëw. On va venir par vague, ils n'ont qu'à se préparer. Loolu moom dañu leen ko nëbb ci wàllu stratégie, mais la ñuy def nag pour egg ci moom loolu, incha Allah, li ñu yor may la ñuy jël.
Ñoom farandooy Ousmane Sonko yi di xamle ne seenu ku bëgg-bëgg mooy seenu ku leader Ousmane Sonko julli jee tabaski Ziguinchor. Mbène Faye bokk ci jigéenu Pastef.
Nañu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi, mu toog ci sagoom. Nañ ko bàyyi mu yeggali ses activités politiques. Nañ ko bàyyi surtout tabaski bi mu mën ko passer avec sa famille ci jàmm ak ci salaam, parce que dafa yor njaboot, dafa yor ay soxna, dafa yor ay doom. Nañu xool loolu ngir Yàlla ak yenente bi, ñu bàyyi ko mu génn célébrer tabaski bi comme ni ko Sénégalais yëpp di defee. Vraiment loolu daal la ñu bëgg, te bu ñu sañoon tey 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 barrière yi tey jii du fi fanaan.
Ñoom kilifa yi fare ci kuje gi di xamle ni daañu taxaw temm ngir rek daa dee dindi blocus bi ñu teg kër Ousmane Sonko ngir daal di koy gën a may mu nekk ci jàmm.
Seydina Bilal Niang. Ki nga xam te ne mooy Mamadou Lamine Massaly di responsable politique bokk ci nguur gi, moom nag nee na waa opposition bi loolu ñu bëggoon a amal di daal di dindi blocus bi ci kër Ousmane Sonko dafa lajj, te nee na nag loolu day wane ne mat di ko xam te ne njiit yu Yewwi Askan Wi mat dinañ ko, ndaxte mu ñu waajal tabaski ngay wax ay waxu manifester ak yeneen. Cheikh Anta Diop.
Mohamed Lamine Massaly ci dajem bii de yëkkati ne kàddoom na nag mbetteel la am, xamoon na ne opposition bi lii mu woote woon de échec total la ciy am.
Ñun ñoo incarné tey le camp de la vérité qu'incarne le président Macky Sall. Moo waral lépp lu ñu laal mu échec. Bépp woote ju ñu woote du am une réussite totale. Li koy firndeel, léegi woote nañu ne cité kër góor gi dañuy dem génne ji Ousmane Sonko. Askan gaa ngi xool. Man dama am gàcce, am naqar. Sénégal bu ñu moom ñun ñëpp, ñëpp di fi yeewoo, jàmm fi xaj, liggéey ñàkk jëriñu.
Massaly yokku si ne ñoom ni ñu gisee opposition bi muy doxe nekkul loo xamante ne ak responsabilité dañ koy jëlee. Moom mii de nee na yàq-yàq yi nga xamante ne amoon na fi ci fan yi ñu génn, loolu Sénégal teg nañ ci seen bët te ñépp ko war a naqarlu.
Mais kii tabax di liggéey di xool ni muy soppee xaru kanamu Sénégal muy le président Macky Sall, indiwoo solution, teguloo programme, nga taxaw pour yàq luñ tabax. Kooku bëggul réewam, mais tumurankeel ku dellu gannaaw Sénégal la bëgg. Ñun nag Sénégal la ñor, Sénégal la ñuy liggéeyal ak président Macky Sall. Moo waral suñu taxawaay saa su ne ci wetu askanu Sénégal.
Mohamed Massaly daje bi mi ngi ko doon amal fii ci permanence am ci teewaayu responsable politique yu bari ak parti bi di Union pour une nouvelle république. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop nag démb nag gouverneur bu Dakar dafa jël dogal daal di tere ñi di cak-cak yi ñu daal di daw. Loolu nag démb ci bëccëg gi ba minuit, gannaaw manifeste bi waaye yow namoon na amal. Ñoom nag borom cak-cak yi yëkkati seen kàddu di ñaawlu boobule dogal, ndaxte nee nañ sonn nañ.
Taay nañu saa su manifeste amee rek ñu daal di leen tere ñu liggéey, te ci jamonoy Tabaski la ñu nekk, tax sax ñu bëgg njiitu réew mi daal di wax ci lu ni mel. Seydina Alioune Fall moo jiite mbootaay gi ëmb livreur cak-cak yi nekk ci Sénégal.
Tey am nañu lu ñu metti ak lu ñu bett, parce que gouverneur dafa jënne arrêté boo xam ni conducteur deux roues yëpp amuñu information bi. Dañoo toog yaay saar gis rond point yi ñu accaparé ko ak ay policiers. Boo dawee ba ñëw yegg si, ñu nangu sa moto, gaare ko ni demal ba mardi. Te jàpp naa ni bu dee dañu bëgg jàppale ndaw ñi ñuy xëy wala di daan seen doole wala di ndaw ñi bañ a jël géej gi di dee ci géej gi, nu ñu koy waxee barza barzaq, war nañ leen mën a protéger, jàppale leen ñu liggéey daan seen doole ci li ñu am. Parce que ab ndaw boo ko joxulee liggéey, war nga ko mën a bàyyi mu jàpp ci li mu yor. Bu ñu dee wax problème mu insécurité, pour man sécuriser la personne mooy nga jox ko liggéey wala nga jox ko muy dund. Loolu laa jàpp. Mais lii vraiment métti na métti boo xam ne ñun ñoo ngi koy méttilu en tant que président national des livreurs cek-cek du Sénégal. Maa ngi koy méttilu te di wax sama naataangoo livreur cek-cek yi nañu muñ, xam ne lu métti yàggul. Mais lii vraiment métti na à 3-4 jours de la fête de Tabaski, livreurs yi nekk en activité di daan seen doole, tey ñu bëgg leen xañ liggéey bii ci loo xam ne amuñu information. Dañuy xëy rek gis arrêté bi wàcc. Livreur yu bëri daw si tali bi tey xamuñu exactement ce qui se passe réellement. Dañ may woon ni ma: président, lan moo xew, lan moo xew? Monsieur le président de la République du Sénégal war na mën a jàppale ndaw ñi, ndax lii dafa bokk ci programme xëyu ndaw ñi. Xale yi dañuy jàng, am seen diplôme, amuñu liggéey. Ñii am seen métier, mais ils n'ont pas les moyens pour entreprendre leur métier. Donc bu ñu amee moto di daan seen doole, war na leen mën a jàppale, dimbale leen. Mais à chaque fois bu événement politique amee wala procès wala lu mel ni ñu ni deux roues bu ñu liggéey.
Mu nekkoon Seydina Alioune Fall, jiite mbootaay gi ëmb borom cak-cak yi nekk ci Sénégal, doon ñaawlu kon li leen tere daw démb. Wéy wax lu soxal wàllum politique ak ay taskatu xibaar yoo xam te ne dañoo taxaw ne ànd ñu ci président Macky Sall def ñetteelu mandat, tax sax ñu daal di tàmbali ab nag pétition. Ku ci bëgg rek daal di wax ne ànd nga ci. Ñu jox nag ay kaddu ñoo xam te ne taskatu xibaar la ñu fekkee ne ñenn ñi nee na naam loolu lu war la, am na ñoo xam te ne ñoom d'accord ñu ci doxalin wu ni mel. Ibrahima Diamé.
Ci diggante 3 fan, lu mot 134 journaliste daal dinañ signé charte tribune buy ëmb journaliste yi pare ngir xeex lii di ñetteeli mandat. Lan moo motivé journaliste ñu taxawal kuréel bi ni mel nag? Laaj boobee la ñu laaj kii di Mor Amar, bokk ci ñi ko sooke.
Li ko waral lu yomb la. En tant que journaliste, avant ñu nekk journaliste, ñu nekk ay citoyens sénégalais. Ñaari yëpp moo ñu soxal. Benn bi mooy journaliste ak lu mën di am dafa war a wax dëgg, dafa war a défendre dëgg. Loolu mooy rôle du journaliste. Donc qu'on ne nous ramène pas ci benn débat ay lii nii waxu politique la. Non, du waxu politique.
Babacar Dione moom journaliste la, xam-xamam màcc ci wàllu politique, moom mooy directeur de publication li Quotidien. Moom nag bu ñu déggee waxam contre ko, waaye nag mu ngi samp ay laaj.
Dama xamul, maanaam daf may indil ay question quoi. Man ni bu fekkee 80 journalistes boole nañ, fan la idée boobu jëlee? Parce que yaakaar naa ni nekkul journaliste yëpp ñoo ko yëg, parce que man nii bu fekkee man dama ne journaliste la, mosuma dégg initiative fu mu amee am ni ma ko liirandoo noonu la ko ñëpp liire. Kon lan moo war a jur booloo boobu?
Mor Amar moom jàpp ne bu yenn mbir yi taxawee, journaliste yi waruñu des gannaaw wala bokk ñu toog di seetaan, dañu war a xeex ngir sàmm république.
Bu ñu defee loo xamante ni jàpp naa ne lii nii du dëgg, du yoon, il est de notre devoir à nous tous ñu taxaw daan ne que ah, li ngay bëgg a def nii wala li nga def nii.
Mbootaay bile ëmb journaliste kon nar a taxaw ngir xeex ñetteeli mandat, ñoo ngi ko lancé aljuma jile. Diggante 3 fan rek, lu mot 135 taskatu xibaar daal dinañ ci dugg.
Ibrahima Diame, lu jëm nag ci tas gi war a tas Assemblée nationale, loolu nag président Macky Sall ne nag loolu lu war a mën a nekk la, ndax dafa gis ne élection yi tegloo yi yàq xaalis la te liñ ciy def dafa bëri ci koppar. Wante nag buñ sukkandikoo ci di Théodore Chérif Monteil, nee na nag loolu du xalaat boo xam te ne mooy rek le mbir mi, ndaxte Assemblée nationale 2024 lañ ko war a mën a tas, di weeru septembre 2024. Mu gis nag li président wax du loolu mooy régler problème yi. Ñu déglu ko moom Théodore Chérif Monteil, nekkoon fi député, ci jokkoom ak Mohamed Diop.
Constitution Sénégal may na président de la République mu tas ko bu amee 2 at, c'est-à-dire bu ñu falee Assemblée nationale, bu amee 2 at, constitution Sénégal may na président de la République mu tas assemblée bi. Mais booy tas assemblée juste parce Que da nga bugg a wàññi nombre élection yi, du tax nga wàññi ko, parce que boo couplé élection présidentielle ak élection législative tamit, ñaari élection ngay am, bulletin yi bokkuñu, nit ñi dañuy voté ñaari yoon, donc ñaari élection ngay am toujours. Léegi li ma gën a ragal ci boole élection présidentielle ak élection législative mooy que nit ñi voté ci benn camp, c'est-à-dire ñi votel président bi votel ko tamit député. Loolu daf ñuy delloo ci gannaaw, parce que Sénégal fi mu nekk nii am nañ maturité politique boo xam ne tollu nañ ci ay assemblée boo xam ne assemblée bu équilibré la, comme biñ am ni actuellement, nga xam ni kujje gi ak ñi nekk ci nguur gi daanaka ñoo yem lim ci biir assemblée bi. Loolu day tax mu am ay débat yu baax, day tax nit ñi mun a waxtaanee lépp. Bu ñu buggee économiser xaalis, am nañ yeneen levier yoo xam ne mun nañ ko utiliser pour économiser xaalis. Bëri na fay institution yoo xam ne dañuy am salaire, am oto, am dotation carburant, am budget yu rëy a rëy rëy, te amaluñ askan wi njëriñ. Defe naa loolu ay affaires yi politique la, te démocratie élection moo ko yore.
Démocratie élection moo ko yore, di kàdduy Théodore Chérif Monteil, nekkoon fii député ci Assemblée nationale. 8 heures tegal 12 minutes ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Tey 26 fan ci weeru juin di bés bi nu jagleel xeex drogue ci àdduna bi. Ci loolu nag ñu demal leen ca centre Jacques Chirac bu Thiaroye, nga xam te ne foofu la ñuy taxawoo ñi nga xam te ne ñooy ay drogué. Foofu lañ fa nemmeeku moo di ne semaine bu nekk lu toll ci 10 ndaw toll ci 15 at ba ci 30 at daañu leen fa dalal. Ñoom nag ñuy jànkonte ki jafe-jafe ndax ni leen ci di xoolee, waaye itam wàllum taxaw yi ci wàllum jàppale leen ngir ñu génn ci lu ñu ne. Salamata Ousmane Diallo.
Anam bi ndaw yi di jëfandikoo sinébar ci banlieue bu Ndakaaru day daal di yokk bés bu Yàlla sàkk. Lu mu néew néew, 10 ndaw yoo xam ne ay drogué lañu danañ leen di daal di dalal ci centre Jacques Chirac ci benn ay bés rek. Cheikh Diop mooy responsable bi le centre, nekkit njiital réseau bi xeex wàllum drogue ak violence ak sida, Radovis.
Jëlum drogue mi ci biir banlieue bi lu am la, et même bu jegee banlieue fii, centre Jacques Chirac ñun ñoo leen di dalal lundi ba vendredi. Lu mu bon bon dañ la andi lu jege 10 nit.
Moo ne sax de ndaw yi bëgg nañoo daal di tàqaliko ak li nga xam ne moom moo di sinébar, waaye bu weesoo sajji xef ak beddi biñ leen di beddi, ñu ngi daal tamit jànkonteel ay jafe-jafe yu ci mel ni ñàkk ay barab yoo xamante ne si ni fa lañ leen mën a dalalee, rawatina sax nag ci biir région yi.
Waaw, prise en charge bi quand même xaw na posé ay jafe-jafe. Xoolee Dakar, xëy na jafe-jafe demeewul noonu. Lu mu bon bon am nga fi CEPIAD, am nga hôpital Thiaroye, mais boo génnee Dakar, génn Mbour, génn ci yeneen région yi, daanaka dara amu fa. Ñi nga xam ne dañuy jël drogue am nañ jafe-jafe pour am barab bu ñu mën a fajoo.
Bu weesoo jafe-jafe prise en charge boobee, ñoom toxicomane yi bokk na it ca la nga xam ni seen gàllankoor la néew bi nga xamante ne si ni ñi nga xam ni ñoom ñoo leen waa di war a faj néew nañ ko ci biir Sénégal.
Ñi nga xam ne dañ spécialisé dans le traitement des addictions dañu doyul ci Sénégal, doyul, moo duñu sax 20 personnes.
Xeex beddi biñ leen di beddi moom mooy ponk bi ñu taamu ren jii ngir daal di koy waxtaane ci bëccëg bi ñu jagleel xeex consommation drogue, te ñu koy daal di màggal at bu jot niki 26 ci weeru juin. Limu bi ñi nga xamante ne si ni ñoom ñooy daal di jëfandikoo sinébar nag ci biir Sénégal, xamuñu nag ñaata lañ daal di toll, waaye am na ak étude bu ñu daal di tekk ngir mu daal di saytu loolu. Lañ ci mën a jàpp rek lu wér ba wóor mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo drogue googee, seen at mu ngi toll ci 15 jàpp 30. Salamatu Ousmane Diallo, Caaxo yi, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Daaneel ak fitna yi ñuy teg jigéen ñi, xale yu jigéen ñi ci l'école yi, lu mel ni ëmbal yi ak viol yi ak yeneen. Loolu nag nekk lu soxal kuréel gi xeex ngir suqali njàngum jigéen ñi ca diwaan Linguère di SCOFI. Amoon nañ ci nag ab ndaje ngir waxtaane ko. Baye Assane Diaw ci leeral.
Ñépp soobandoo doon wenn say dina yombal xeex bi ñuy xeex métit yi ñuy teg ndongo yi ci barab yu ñuy jànge, di xalaatu Mamadou Mbeng, inspecteur fii ci Linguère.
Thème mu tey bi doon porter sur la violence basée sur le genre en milieu scolaire, thème bu am solo la parce que dafa nekk léegi thème mu actualité. Affaire violence, affaire inclusion, ñu ngi koy vivre dans le milieu éducatif et que dañ ci war a jël ay mesures. Violence mu ngi fi, mais dañ ko war a endiguer. Li ci gën a am solo rek moo ñu fexe ba moom am inclusion, que mu am égalité, mu am équité, mu am développement ci biir njàng mi.
Métit yooyu nag bari na léegi li ñu koy nemmeeku ci daara yi, bu ñu sukkandikoo ci Caan Cobaan jiite SCOFI Linguère.
Violence bi léegi dafa commencé am benn ampleur boo xam ne inquiétante. En milieu scolaire dañuy gis violence ci xale yu jigéen ñi, di gis violence ci xale yu góor yi, di gis violence envers les professeurs, surtout au niveau du moyen secondaire. Dañu dem ba léegi dañuy commencé gis viol au niveau du milieu scolaire. SCOFI moo gën a nekk structure boo xam ne moo gën a mën a yelloo taxaw ci loolu, parce que structure la boo xam ne ndajem jigéen la, donc war na mën a taxaw def alerte ne doy na, doy na vraiment violence bi ci biir école bi.
Moom nag daa jàpp ni xale yi lu ëpp lu ñuy wane Ca école ba ñii ko dooree ci biir kër yi.
Lépp ci biir kër yi la jógee dem ci école bi, parce que xale bi ci kër gi lay jógee ñëw ci école bi, mu transféré ko ci école bi. Comme école milieu la, moo tax toujours xale bi violence bi muy dund ci biir këram moom lay transféré ci biir école bi. Violence bi jéggi na doy ni mel ci biir école yi. Nga gis nañ ma baal, nous sommes des enseignantes, mais mu jàpp xale dóor ko dóor yu métti, loolu tamit du yoon. Xale dafa am ay droit, mën nañ ko éduquer, mais sans pour autant quand même ñu violenté ko.
SCOFI di kuréel guy saytu njàngum jigéen fës naa yéene def kam kàttanam ngir saafara nu mu gën a gaawee métital ak siif giñ seetlu ci biir l'école yi. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Ndiogu Diène.
Loo kaa doore?
Ak football lañu kaa doore ak Génération Foot bi wëy di taxaw taxawaay bu jekk ngir jubali ci jëlub titre champion du Sénégal. Démb dañoo dalal ca déeni équipe bañ doon jonganteel di Gorée, ba noppi toskoro ñeel ko 4 bal si 1. Ba jongante ba jeexee, Bala Jiba moo leen ñu tàggat, jàngat na li xale mi def.
Préparation spéciale moom ak mënu fa am fii mu toll nii, ndax xam nañ ni Jàmbaar nag équipe bu mag la. Xam nañ ni tey dafa am tolof tolof, mais équipe bu mag la, ñu ngi koy jox cëram. Mais nag tey suñ fay dem aussi dañuy dem comme ni ñuy demee. Ñun dañuy fubal, dañuy fubal fu ñu jëm, dañuy fubal. Ndam moo ñu tax a jóg. Léegi nag après li ñu Yàlla may rek ñu jël.
La mooy secret équipe bi, Balla?
Waa xaritoo bi ak xaritoo bi ak ànd bi. Tey soo xoolee kër gi, tout le monde est réuni autour de cette équipe là. Ñëpp ñëpp ay mag ak rakk lañ. Ba pare nag dañoo am suñu philosophie ñun suñu biir. Waaw, des fois dina ñagas, mais lenn daal la ñuy wax: na mag ñi muñal gone yi, gone yi déggal mag ñi. GF GF jëm kanam.
Nu jàpp nag ni Jàmbaar mi toppoon si Génération Foot moom dafa tëwoo ak waa Snaps Excellence. 6 but la ñu dugal si boobule match, ku ne am ñett sekk ak morom. Mu nekkoon jongante bu métti woon si waa Jàmbaar yi. Ñii di Géejawaay dañoo daanuwaat seen ñaareel bi defet bu tegaloo. Bi yoon Tëngéej FC moo leen fekk ba noppi dóor leen 1 bal si 0. Naka nag la waa Tëngéej def ba dóor leen? Cheikh Gueye mooy tàggat waa Tëngéej FC, nee na loola mu ngi ko tegee ak nase ko ci njàngat lu xóot lu mu def ci équipe bu Géejawaay bi ci ñaari ay bis yi nu génn. Cheikh Gueye la ñu déglu.
Jàngat bi mooy si li nu liggéeyoon, maanaam pour sonal leen ak si wàllu tactique, xale yi réussir leen, kon dañ koy jaajëfal xale yi victoire bi. Déterminant mooy xam nga équipe boo xamante tey dafa nekkoon si pression, parce que moom bi mu xamee ni matcham ak kii di Casa dañ ko war a rejouer, moom dafa naan tey jouer ay kartam si championnat bi, parce que tey bu nu gagné Casa, kon dafay mën a nekk si kaw. Ñun ñu xam ni kon dina yàkkamti, mais équipe bu yàkkamti ba pare sonn, je pense que boo ñëwee bul taxaw say camp, bousculer ko. Je pense que loolu waxtaane woon xale yi bi ñu ñëwee def nañ ko si wàllu tactique. Comme ni ma ko waxoon sànq aussi, équipe bi ñëw na ak système boo xamante ni jafe na nga footballoo ko ay xale yi sénégalais, et bu boobaa ñun liir nañ ko, am couloir yi, dominer leen, et je pense que loolu lépp dañ koy delloo ñi nga xamante ñoom ñooy xale yi aussi.
Loolu nag moo nekkoon kaddu Cheikh Gueye. Ñu jàpp itam ni équipe bu Pikine bi dafa tëwoo ak waa Stade de Mbour, ku nekk am nga benn sa ka nga morom. Si wàllu Ligue 2 Sénégal tam, jàppale nax ni Port moo daan Mbour Petite Côte 1-0. Njàmbur ak Thiès dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Si altine tey bi, Kër Madior HLM na joué Amitié ak waa Jamono Fatick, Wakam laale ak waa Oslo. Ñu waxtaanee football biti réew yi ak Kalidou Koulibaly. Jóge na léegi si football européen bi, dem na sa footballu naar ya ca Arabie Saoudite. Foofu nag équipe bu tudd Al Hilal la fa xaatimu kayit. Boobu équipe moo bëggoon sax jënd Messi, waaye teg nañ loxo ci Kalidou Koulibaly. Koppar yéen ko fay nag moom xale Sénégal bi am 32, bu nu koy xayma dina toll si 20 millions de euros. Koppar yooyu nag ay milliards yu takko takku la fii réew mi toll. Mu ñu ne ko jox booy gone gi di Kalidou Koulibaly, mu def ko ci jibaam ngir fubalal leen. Basket itam dinañu laaj ay koppar tuuti ngir dem ci seen ñaareelu pàcc entraînement jëm si afro basket jigéen Sénégal yi. Tey ji danañu tàggatu ca Dakar Arena bu 10 waxtu tegalee 30 simili ba 10 waxtu ba 2 ba 12 bu tegalee 30 simili. Ñeneen nag simili yi mujj yi daanu ko tijjil taskatu xabaar yi. Moom nag def na planning jëm si séance d'entraînement yi. Nee nañu itam kii di Moustapha Gueye ci ay bis bi dina yëkkati kàddoom muy tey si ngoon, waxtaanee ak journaliste yi li mu jot a liggéeyagum si wàllu waajtaayub afrobasket boobu nga xam ne ñu ngi ko jàpp 28 lay tàmbali ca Kigali, ca réew Rwanda.
Jaajëf Diagne.
Sénégal 2015 la gëj a gagné Coupe d'Afrique si jigéen ñi.
Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu jël ko bi yoon, jot na nag.
Mar na nu ndam fu mu
Jot na, jot na, il faut ñu jël ko incha Allah.
Jot na.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci xibaaru aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi.
Ndar dalal na li ko dalee 21 jàpp 24 14eelu édition festival bi ñu dippee Duo Solo Danse, occasion ngir jeune talent yi ñu mën a exprimer wu jaarale ko ci danse contemporaine ngir gën a fësal sax façon pecc boobee. Organisateurs yi dañoo daal di décentraliser ay spectacle yu bëri ci mbedd yi foofee ca Ndar. Ousseynou Diop ngir yeneen i leeral.
14eelu édition festival Duo Solo Danse daal dañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Fecc mu ni mel, bu fekkee ni tënku nañ ci Alioune Diagne bi nga xamante ni moo sees festival bile, nekk na loo xamante ni barewul luñ koy gis.
Fecc bu nekk dafa am temps am ak rythme am ak mouvement am bu muy àndal. Maintenant, danse contemporaine dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw toj loolu yëpp. Bu la neexee nga jël rythme Baara Mbay fecc ci danse indienne, bu la neexee nga jël rythme yangab fecc ci danse chinoise.
Ñu bare jóge ci yeneen réew ngir mën a ñëw ci diwaan Ndar Géej. Salamata Korbe, Ismaël Kanouté ak Emma Bequin bokk na ci ñu ni mel.
Da lay may itam lu jëm ci wàllu festival bi nga mën a xam sa identité. Loolu gis nañu daal moo gën a am solo ci wàllu festival bi.
Festival bi dégg rek lañ ci doon am, ñu yàggoon nag rêvé ñëw daal di fi def spectacle.
Une chance.
Man moom dama naan chance laa am, chance bu rëy ñëw teewee festival bi. Maa ngi liggéey ak di weccoo xalaat ak compagnie yi.
Liñ ci namm ci lu jëm ci wàllu festival Duo Solo Danse mooy doomu Ndar yi ñu xamal leen beneen xeetu pecc.
Au lieu que nit ñi di ñëw di seetaan spectacle bi, mais artistes yi nga xamante ne ñooy produire sur scène, ñoom ñooy dem vers le public. Échange la, weccoo weccoo. Ñi ñëw, gan yi ñëw dañuy ñëw indaale, mais bu ñuy dem dañuy yóbbaale.
Ñi sos mbir mu ni mel, ñàkk taxawu yenn kilifa yi bokk na ci li leen gën a naqari.
Altine ji dinañ amal ab concours bu ñu jagleel 17 ndaw yoo xam ne ay porteurs de projet lañu. Loolee gannaaw bi ñu leen tàggate ci wàllu montage projet culturel yu yees. Mu bokk nag ci projet bi ñu dippee la Nuit des projets. Waa ji IPA bu Géejawaay taxawal ko atum 2019, ànd ci ak DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi ñu doon def ci réew mi la ci tukkee. Soleil national nee nañu tënk nañu ko ba jox ko président national. 200 recommandation ak 70 ñoo ca nekk. Keroog samedi ci lañ gonte woon am ndaje ca palais de la République. Président de la République rafetlu fa liggéey bi nga xam ne juróom-ñetti commission yi def nañu ko ci dialogue bi. Sud Quotidien nañu lu ñeel validation conclusion yiy jógee ci dialogue bi, maanaam jëmmal ko jëfeet la ñu ca déggoo ci waxtaane. Macky Sall jël na engagement ne dana ko def. Wax na ne danañu yóbbu yëfi ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko ci daar daar bi, maanaam ci procédure d'urgence, ci ab délai bu jaadu. Enquête dina kay mi xëy bind ne carte yi mi ngi tegee ci taabali njiit réew mi. Mi ngi ñuy xamalit ne moom Macky Sall jamono ji moo yore cëggal guyam. Gouvernement bi am na benn semaine ngir déposer texte ba ci Assemblée nationale ci procédure d'urgence. Am nañu 12 accord ci wàllu politique bi ak ñeenti désaccord. L'Observateur xëy jël conclusion yi tukkee ci dialogue national bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral biir ak biti ba jot cee def ay contre expertise, mu di modification yi war a am ci code électoral bi, xalaatub service militaire obligatoire bi ñuy waxtaane ci waxtaane ba tënk ko dugal ko ci conclusion yi ñuy jébbal njiit réew mi. Ana lu ciy ngëneel li ak lan moo ciy ñuul? Coowal troisième mandat bu Macky Sall bi, L'Observateur ne nañu président nee na bu ñu tabaskee bu nuppi dina wax li mu ci nar. Le Quotidien gis ne Macky am na lu mu nar, am na lu muy ruumandaat. Nee na bu ñu tabaskee ba pare dina wax ci candidature bi ñuy lam-laame ak di ko jaabaajonge ci réew mi, te it dogal bu mu ca jël da koy assumer. Lu jëm ci bokk Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi, Walf Quotidien nee nañu ñaari cas yooyee président Macky Sall jalax na ko député yi. Les Échos dañu xamal ne moom Macky Sall mi ngi wéyal xii ni mi nag xel ñaar gi am ci troisième candidature bi. Journal L'Info xëy feelu journal Les Échos ba bind ne lu aju ci suspense gi am ci troisième candidature bu Macky Sall bi, kenn xamagu ci lu leer, kenn amagul lu wér péng ci ndax Macky Sall day doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi am déet. Suspense googi am ci candidature bu Macky Sall bi, Vox Populi nee nañu boromam di Macky Sall da koy wéyal ba ñu tabaski ba pare. La Sénégal nañu dialogue national ba jeex na. Ñi doon xaar ci njiit réew mi mu wax lu leer ci ndax dafay sampum dëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi am déet, ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xaar, ndax moom nday mbili ji di Macky Sall nee na bala ciy wax dara day fekk ñu tabaski ba pare. En attendant, moom président Macky Sall, journal L'As nee nañu fabu na wutali Makkatal Mukarram, dem na aji ji. Journal Tribune nañu jëlli bi jërta guddal, Macky Sall dafay déclarer candidature am ngir wu troisième mandat. Fi mu sukkandiku joggi fa ba tax mu gëm ne Macky Sall day sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw, moom journal Tribune mi ngi ñu koy leeralal ci page 5 am. Yeneen yu mu wax keroog ca ndaje moom njiit réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu mooy événement yi xewoon ci réew mi ci ndoxtali weer wi. Président de la République nee na li ñu gis ci manifestation yi du dara lu dul jëfi terroriste, te kenn du ko bàyyi muy jàlle noonu, dinañu ci def li war.
Ñi waroon a dem yeewi ji Ousmane Sonko far nañu ko gën a yeew. Source A nañu waaye Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci dimanche ji fële ca cité Kër Góor gi ngir ñu dem tëbal blocus ba ñu def Ousmane Sonko, dajji barrière yi, génne Ousmane Sonko biir këram. Opération bi dafa mujj lajji. Dem nañu cité Kër Góor gi, waaye takk ndeeru Ousmane Sonko sax gisuñu ko, muy Cheikh Tidiane Dièye, di Déthié Fall, di Moustapha Guirassy, di Maïmouna Bousso. Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom docteur Cheikh Dieng, Source A ne nañu alkaati yi ci buntu kër Ousmane Sonko may ñu leen sax ñu wax ak ñoom. Daanaka dañ ne cëpp ne jalañ cité Kër Góor gi, gaañu dóor leen ay grenade lacrymogène, ñu toppaat seeni tànk. L'Observateur nañu yëf yi deful dara lu dul lajj. Li waay Yewwi Askan Wi woote woon mu di opération Yeewi Ousmane Sonko, askan wi ñu ci woowoon ñoo lànk lañ leen ci tegal. Leader ya fa tegoon seeni tànk, ay grenade lacrymogène moo leen fa jëlee. Am na it ay député yu ñu fa teg loxo. Militant yi ñu doon woo ngir ñu ñëw jàppale leen ñu dem yeewi ji Ousmane Sonko, militant yi wan nañ leen démb ne ñoom dem ci daral yi yeewi fa xar mu ñu yeewal seenu njaboot la ñu gën a tal. Tukkitel àdduna ca kër Mbay Fall. Ubbi Libération, Malang Sané ab auxiliaire de police la boo xam ne jamono ji ma nga ñu tëye ca police bu Mbaaw. Jabaram moo ko bett muy violé ñaari jarbaatam, mu dem boole ko. Jarbaat yi ay xale yu jigéen lañu, kenn ki 10 at la am, ka ci des am 13 at. Moom waa ji, auxiliaire de police bi di Malang Sané, Libération nee nañu wax na ci enquête ba ne jot naa yegg ci jarbaatam bi am 13 at ñaari yoon, waaye xamul lan moo ko ko defloo.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yéen ci xibaar yi ne sut ñu def pàttali ci li ci gënoon fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Yewwi gi waa Yewwi Askan Wi nam moo na yeewi Ousmane Sonko démb ci këram sottiwul. Takk der yi ñoo gàntal seen pexe, sànni leen ay lacrymogène. Am na sax ñenn si ñoom ñu ñu jàpp. Borom cak-cak yi ne sonn nañu, tàyyi nañu ci li leen di tere liggéey saa su yëngu-yëngu amee ci réew mi. Ñu sàkku njiitu réew mi dimbali leen ndax borom yi njaboot lañu. Tey di bés bi ñu jagleel xeex drogue ci àdduna bi, ca centre Jacques Chirac bu Thiaroye, lu toll ci 10 ndaw yuy drogué wu daañu fa ñëw semaine bu nekk. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yàlla yu ba ca production. Ñuy gërëm baax Yacine Po ci digital bi. Ci kanam tuuti ñu dikk ak yéen ci penco. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum li tukkee ci dialogue national bi ñu doon amal, ñu jëba rapport bi njiitu réew mi samedi. Loolu la ñuy waxtaanee ak ay analyste politique. Ci kanam tuuti lay doon. Jaajëf, ñeenu jàmm.